Ñëpp ràññee ko ci liggéeyal réew mi ak Afrique, liggéey bu set te sell te rafet lool ci wàllu banque, moo leen di may seen émission Xalaas.
Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, àndandoog yéen ci seen émission Xalaas bi nga xam ni mooy suñu journal des faits divers ci rajo Futurs Médias. Di nuyu bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Salaamaaleykum gonek Ngaabu gi.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay delloo nuyu bu baax a baax, maa ngi lay delloo ziar, nuyu auditeurs yi, sant leen, gërëm leen, ziar leen, nuyu également Mamadou Ndoye Bane Boubacar.
Ndoye Bane moom Serigne Abdel Khadre, Ndoye Bane moom Cheikh Bass Abdel Khadre, Ndoye Bane moom Serigne Touba, Ndoye Bane moom Pire sañu xóor fa ñambi ja ñore. Ndoye Bane mi nga xam ni moom moo dëkk Pire, di ñaanal waa Pire yëpp. Baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñi ngi sant Serigne Touba bu baax, di la bége, waaw, di bége l'homme de Ngaabu, les Ngaabuens ñëpp ñi yeewoo Ngaabu, ñu ngi leen di ziar. Étudiants yi Ngaabu yeeg yu Pire yi, xool ko duy fanaan këram, ma ngi wël ba ëbbali rek. Man daal
liggéey bi la rek, bilaay liggéey bi la rek, nañu yërëmante rek.
Liggéey bi la rek, voilà, wax jaa ngi noonu.
Dawal yërmande rek.
Doy na waar, doy na waar de.
Liggéey bi la rek. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñi ngi sant Express.
am na.
Waaw, am na benn accident buñ ne am na ci booy dugg Matam. Benn xale la, benn moto fiir, xale bu am ay 5 at yooyu, moto bi moo ko fel. Yàlla def mu faatu ja. Muy mbir bu doy waar.
Ci saa si.
Waaw, Ali Bandel moo ñu jox boobu information. Léegi nag, comme li ñuy wax rek, ñoom li ñu bëgg mooy nañ leen dimbale ci ay doodaan. Ndax li koy defar cherul te dana tax borom oto yeeg borom scooter yi di mën di teggi seen tànk ba di moytu yenn accident yi. Mais loolu daal noonu la demee.
Yàlla baax na.
Waa mairie bu Bambilor for nañu benn xale bu dëkk Yaraax. Nee nañ daal taalibe la, ay 5 ans yooyu la war a am. Nee na papa mi ngi tudd Ibrahima, yaayam tudd Maam Fatou. Environ 5 ans la war a am. Dem ba léegi ma nga mairie bu Bambilor, ma nga fa daal toog.
5 ans.
Waaw, gars yi xale yi, waaw.
Taalibe 5 ans.
5 ans, waaw. Foofu la.
5 at, 5 ans.
5 at, waaw. Chef de cabinet bi dem ba léegi ñu ngi ciy jokkoo, waaye ma nga fa.
Doy na waar de.
Wees na doy war.
Waaw.
5 ans.
Waaw.
5 at.
Xale bi nee na Yaraax la dëkk.
Dégg nga loolu de.
Waaw, ku den doxante foofu daal ca mairie ba, dinañ ci xam, dinañ gis xale bi foofu.
Dinañ am lu leen leer foofu.
Waaw.
Waa ju ñuy wax Xaadim Fall, carte d'identité CEDEAO mi ngi fii. Waa ju ñuy wax Xaadim Fall na ñëw fii fay 500 ñu jox ko ko. Kii di tudd Laay Si, dëkk Waagu Ñaay 2. Laay Si dëkk Waagu Ñaay 2, ma nga juddoo Pikine. Laay Si ku am yaram la nii. Dafa bàyyi ci taxi, maanaam kalpeem bu am xaalis ak Dakar, carte Dakar Dem Dikkam ak carte d'identité am. Yooyu yëpp mi ngi fii tege. Bu ñu ñëwee ñoom ñëpp fay 500 service commercial, laajte Ibou Sané. Ñu jox leen seen kayit yooyu. Moom nag numéro taximan bi nga xam ni moom Moo indi bagage yi, mi ngi foofu.
moo indi bagage.
Kalpe bu am xaalis bi nag, nee naa taximan bi téye ko. Waa ji bu ñëwee ci fii ñu jox la numéro. Du dëgg?
Waaw.
Xaalis laay bañ di téye. Xam nga xaalis dama day dugg ci loxo bi, jàll ci loxo ba ca des.
Ma ne kalpe yeeg ma joxoon ma yor xaalis ba léegi mi ngi ak man ñaar ya.
Après nga indil ma ko suba, ñu kii ko suba, ñu jàllale ko.
Moo jàllaloo woon nañ ko kay.
Waaw, indiwaat ko.
Ñu jàllewalaat ko, voilà.
Incha Allah.
Benn bi xaw ma 15 000 la ci ne, bi ci des 7 000 xaw ma. Mi ngi
Jaase agression bi pare na.
Yàgg na.
Waaye yow.
Non, bii moom tey sa xalaas la.
Xalaasu kan?
Yow.
Non, mënta nekk sama xalaas, ban la doon waxal.
Sa xalaas la daal.
Ban la doon waxal, mënta nekk sama xalaas.
Am na loo doon waaj a wax de.
Ah, ma ne agression bi moom fu mu toll?
Agresseurs yi ñu ngi fi de. Korite gi jub see dañuy daal di jóg.
Korite gi bu jub
see. Ñu ngi daas jaas yi denc di de pare de. Ni ñuy préparé yi xotti, ñoom it noonu la ñuy préparé de jóg.
Mais waa ji ngay bëgg a dégg de niñ ko def.
Waaw.
Ñaaw na torop.
Waaw, dafa yéex a comprendre nag.
Te tey jii ci suba gi lañ ko
Fajar gi 6 heures du matin.
Exactement, waa ji. Waaye ca ban doxal.
Waa ji daal da doon xëy di liggéey yi. Gis ñetti gaay yor scooter. Ñetti nit ñu yéeg ci benn scooter sësu ko. Avant muy comprendre, gars yi door nañ ko arrêt.
Moom it scooter la yoroon.
Waaw, door nañ ko arrêt. Mu daanu, muy jóg di gën njëkkanteeg affaire yi, mais waa ji tamit dafa xaw a réew la nag. Mu ni ma dugal sama loxo laal sama maas bi, ne leen olimé. Man ko maas lan moo defe ni pistolet dekke kalpe la yor, mu génnee ko naan leen olimé, ñu déglu ko.
Ati ñu déglu ko.
Maa jóge Cambérène doon xëy si fii Sacré-Cœur fii war sama moto. Ba ma ñëwee ba yéeg pont Foire bi fi toll ak Elton bi, fii la ma benn moto dabe, ñetti gars yéeg ci. Biñ ñëwee ñu xaw a ñu ñëw wéeru ma.
Bi ñu ma wéeroo pour man sax kuy glissé la bëgg a daan sama kaw, ma conc ko. Kii dawal moto bi jël loxoom jëmale ko ci sama caabi bu moto bi pour bëgg ko dindi, ma conc ko pour man sax pour bëgg a wéer ci sama kaw la. Ndekete ay agresseur lañu noonu, ñu fel ma, ma daanu ci territoire bi ci kaw tali bi. Ñu avancé ba sama kanam, ñu wàcc. Bi ñu wàccee ñoom ñett ñëpp, ñoom ñaar ñu wàcc, kenn téye moto bi, mu daal di wàcc génne jaasi ji. Bu mu ko génnee daal di koy dawal ci tali bi, karaj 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 karaj.
Muy tàgg.
Waaw, jaasi ji, waaw. Ma ne Ñu ko cas cas ci kaw tali bi.
Ñu ko cas cas ci kaw tali bi noonu.
Ma ne ni kon sama xel, ma ne ñii kon ay agresseur ma fekk boobu daan naa ci suuf, ma jóg. Bi ma jógee ñu taxaw, mais ñëwuñ ma jege. Ma daal jël sama loxo dugal sama poche, génne sama maas bi ma yor ni olomee.
Nga leen la.
Ma génne sama maas bi ma yor jëmale leen ko.
Ne leen olomee.
Ñu olomee.
Yow yaa leen wax olomee.
Waaw, man maa leen wax olomee, ñu daal di taxaw.
Waaw.
Waaw, gaan bi nañ ko nañ dem, nañ dem, nañ dem. Mu ne waaye ci lay sóob rek yorul.
Boobu lan nga génne woon? Génn boobu yoroo dara.
Yoru ma dara, sama maas bi dong laa yoroon.
Maas ba.
Ci laa génne sama poche rek.
Ah, kalpe bi.
Waaw, def ni olomee, ñu rek taxaw. Benn gaan bi ne ko nañ dem, waaye nañ dem. Mu ne waaye kii day sóob yorul dara. Mais bi ma togal lu yàgg ba mu xawee diiratu ma réagi, ma gisuñu ma def benn effort. Ñu ma Attaque.
Boobu ana nit ñi?
Oto yi ñëwul par benn benn oto mooy jàll, mais dañu war a oto yi.
Ay ban heure la yor loolu?
Ay 6h30.
Après ñu ñëwaat ci yow.
Ñu ñëwaat ci man nag. Léegi bi ñëw ci man, ñu posté ma nag, may xëccoonte ak moom di jëw bi may kii yoroon jaas ji, may puusante ak moom. Beneen waa ji jël na moto bi dem. Léegi nag ba ma kooku ba tàngee ba mu tàng nag, mu dóor ma jaas ji ci bopp. Fekk na boobu maa ngi casque bi no daggul. Xam ne daanu bi ma daan rek moo ma gaañ ni moo ma gaañ sama tànk yëpp.
Woo, waaw, dagg na, dagg na.
Ma xam ne nag léegi comme ñu ngi may waajal nga may di ma dóor jaas ji, xam naa ñëw ma ko dóor carrément, mais comme dóor na ma ko ci bopp te gisuma kenn ku ma kii, su yàggee mën nañu ma gaañ. Bàyyi lañu.
Ñett lañu.
Ñett nit lañu.
Ay xale yu góor yu am ay ñaata at yooyu?
Xale góor comme sama comme ay boy lañu rek.
Kay moto bi amoon nay kayit?
Moto bi amoon na kayit.
Am na numéro?
Non, amagul numéro parce que temps yi maa ngi doon dem pour, mais rang bi mënu ma woon.
Mais amul numéro. Ci moto bi ci ngay liggéey?
Ci lay liggéey, man moo sama doon samay tànk.
Looy liggéey yow?
Man damay defar ay pavé laay defar ci fële ci Sacré-Cœur.
Ci pavé, ay pavé.
Waaw, mooy nekk ci kii bi.
Noo tudd?
Mbaye Diagne laa tudd.
Mbaye Diagne. Ñu agressé la noonu, jël la moto bu bees la, bu mag la wala bu ndaw?
Bu moo kii la am liberté la.
Ah.
Liberté, liberté la.
Libé?
Liberté, liberté.
Ah, liberté.
Liberté la, waaw, bu 150.
Bu 150.
Waaw, moto 150 la yor.
Ok, d'accord, mais daal léegi à part daal dóor jaasi ji moom. Dóor
Jaasi moom dal na ma ci comme ci casque bi la dal, casque bi ma soloon.
Ah, ana casque ba?
Casque bi ma ngi ma bàyyi fa suñu place. Waaw.
Ok, d'accord, kon daal agresseurs yi fajar gi moom ci li ñuy jóg.
Benn waaye bi may fi liggéey fa nee na moom gars yi gis na ay moto yu doon jaabante, ñaari moto ñoo xam ne ñett ñi dañ ci nekk ñuy jaabante fii. Ma ne kon ñoom laa dajal.
Ok, d'accord.
Gars yi déconné nañ de.
Xëy na li muy wax reetaan lu na, waaye man de dama ko yërëm.
Ah waaw, man tam dama ko yërëm lool parce que gis naa yaram bi yëpp yàqu na.
Sénégal góor rek a sonn.
Gor rek a sonn.
Waaw.
Di xëy suba di liggéey.
Xoolal li muy liggéey te waa ji boo ko gisee déjà danga ko yërëm. Xamoo nu mu amee scooter bi, xamoo da ko àbb, xamoo da ko leb, xamoo da ko dajale, nga jël ko yóbbu nii. Après mu nar a nekkaat ci ay.
Pare dóor ko jaasi. Kon ça veut dire que bu sol woon casque tey bopp ba toj na.
Mais ñoom bu ñuy jël seen yoon ci loolu, ñoom nañ jël rek. Niñ koy jëlee kay moom ça importe peu, ñoom nañ jël rek.
Te gis nga ñooñu noonu ko ci jàpp dóor ko, su ko population bi jàppee di leen dóor noonu. Gars yi dañ leen di yërëm sax, naan leen bu leen dóor noo, yóbbu leen police, nga yóbbu leen police, police def ci enquête, def ci la ca war, yóbbu ko tribunal, une semaine nga gisaat waa ji, même waa ji la doon agressé ci mbedd mi.
Lu ci nit man.
Ah.
Di wax ni tamit ñiy jaay yore boutique, scooter itam dañ leen di topp. Da ngay jaay ba ngoon, génn sa boutique, dugg sa oto wala dugg taxi wala dugg clando, scooter yi dañ leen di topp ngir jël seen sac.
Ñi nekk ci boutique yi.
Salon de coiffure ak ñëpp ci yem, salon de coiffure ak boutique ak ñëpp. Bu dee da ngay jaay ba ngoon tëj sa place, ñi ngi gaare scooter à côté di la xaar. Nga génn dugg sa oto wala nga dugg ci taxi, ñu topp la ba foo mënti jëm. Booy wàcc pour dugg sa kër ga nga jëm, ñu yegg si nangu sa saak, génnee jaasi, dóor, nangu sa saak, dem ak moom.
Te gis nga, te dafa am loo xam ne Mohamed, police munu ci dara, gendarmerie munu ci dara.
Population yi rek.
Population bi ñoo ko mën a régler seen bopp. Population bi ñoo mën a régler. Tey jii police mënul chaque jour Mohamed Ndiaye foo dugg mu topp la. Mu loolu mënul nekk. Mais nit ñi tamit ñiy liggéey ñoo war di ñaaw njort. Surtout jour fête nii, jigéen ñi da nga leen di jox xaalis, ñoo so ñu jël 150 000, 200 000 def ko seen saak. Langal ko nii, wa dugal taxi, wàccee verre. Xam nga di dox mel ni daal ak dara safu leen, mais dañuy waa ji day ñëw mbéj la, jël sa saak dem yoonam.
Xam nga, génn dugg marché HLM, yor lu mat 1 million biir marché HLM. Yor sa saag nii di cakkat cakkati, mel ne yow yaa moom dëkk bi. Booy dañ lay ñëw raxas la, jël sa saag dem, nga nekk foofu di yuuxu. Soo waree dem marché HLM, war faa jënd luy tolloog 200 000 francs wala luy tolloog 100 000 francs, jëlal luy tolloog la ngay jënd.
Dëgg la.
Xam nga. Nga tas ko ci sa saag, def lii ci sa pochette, def lii fii, tas ko ci sa yaram bi. Dem suñu sàccee saag ba fekk tuuti lañ jël sax, waaye dañuy jël lu valeur u 500 000, 1 million, def ko ci benn place, ci benn saak, ñu jël saak boobu, nga ñàkk lépp. Xam nga, nit da ngay ñaaw njort di calculer lu xam nga lu ñëwagul.
Lu ñëwagul.
Xam nga, surtout soo duggee ci marché yi. Marché yi ni jaaykat yi baree noonu la sàcc yi baree ci marché bi. Jaaykat yi ëpp ñu sàcc si de, ëpp ñu ñi, ëpp ñu tamit ñi jënd.
Doy na waar.
Gars yi dañuy jóg pour traite la.
Doy na waar.
Korite gaa ngi jub si, dañuy jóg pour sàcc. Ñi ngi ci tali bi, ñi ngi ci marché yi, ñi ngi ci biir kër yi. Voilà, donc vigilance.
Ñu ñëw ci beneen.
Waaw.
Kii nga ne problème am mooy seen yaay dafa gaañu.
Dafa Waaw.
Seen frère teg loxo ci li fi yaay ji bàyyi.
Ñaar lañu.
Ñaari, waaw.
Ñaar ñu góor.
Ñu bàyyi ko mu expliquer wala ñu bàyyi la nga expliquer?
Waaye doxalal.
Ay ca.
Man nag dama am problème ak sama frère. Donc sama yaay dafa gaañu bu yàgg yàgg yàgg, donc ëpp na 17 ans ba mu gaañoo. Man nag sama frère, sama yaay ñaari doom la am, man ak moom. Donc sama yaay bi mu gaañoo nag, man après dama tukki. Mais daal li ma ci mën a wax mooy sama yaay daan commerce. Waaw, bàyyi na fi xaalis, mais man bi mu gaañoo dama tukki, donc dara fekk mu ma fi. Et puis après laaj naa sama frère lan la fi mère bi bàyyi. Mu ne ma mère bi bàyyi fi dara, dara la fi bàyyiwul, ay yére la fi bàyyi, nit ñi séddoon nañ ko. Te mère bi daan commerce, daan jaay ay yére, daan jaay ay or, lu nekk la daan jaay, fu nekk la daan dem di jënd marchandise di ñëw. Bàyyi ñu nag kër. Waaw, kër gi nag sama frère bi bëgg ko aakimoo. Waaw, ne moom moo ko moom, tatati tatata, lijjanti xaalis, tabaxaat kër gi, def koy appartement, loué ko. Xaalis baa ngi ciy dugg nag, xaalis baa ngi ciy dugg bu baax a baax a baax. Waaw, te loolu nag franchement, xam nga li l'islam wax mooy nit bu dee, nit bu génnee àdduna du moins, dañ ko war a miiras ndax fu mu nekk tàlli. Waaw, mais ki nga xam ne fi mi ngi tëdd fële ne le, ah, bàyyi fi dara, ah, sa mag, ah, waroon na rus sax loolu, waroon na rus sax nekk mag ba pare di def yenn yi nga xam ne man nekk xale sax mën naa ko bañ a def, te bu ma ci kii woon du ma ko defee noonu, ndax voilà, am na yoo xam ne nii alalu àdduna jaraloo ma ko, mais moom alalu àdduna jaral na ko lu ne, lu ne, lu ne la ko alalu àdduna jaral. Xam nga yu mel ni boo koy def ni dafa ñaaw, dafa rafetul sax ci dégg-dégg. Waaw, dafa rafetul ci dégg-dégg. Ngeen nekk ñaar dong waroon mën a miiras, ah, toog, ah, xool kër gi nan ngeen koy def, alal ji fi maire bi bàyyi, gisuma ko ndax man mënuma ko prouver, xaw ma ñaata la. C'est ça. Bàyyi woon fi ay yeneen i mbir tamit, ñu jël ko di ko, xam nga, di ko pase pase, di ko aaki moom, mu mel ni que man, xam nga, bokkuma ci wala mënuma cee am dara. Loolu tamit du yoon, loolu tamit du yoon. Nit ñi war nañ moytu seen àdduna, ndax loo fi gis rek day jeex. Waaw, kër gi ñu fi bàyyi, ah, ñun tamit dañuy dem rek, dañuy dem bàyyi ko fi, suñuy doom ñëw bàyyi ko fi, suñuy sët tamit ñëw bàyyi ko fi. Àdduna moo demee noonu, àdduna moo demee noonu. Mais li ñaaw na trop, surtout si ñaari nit mu ne kenn du miiras, kenn du def dara, bëgg sëriñ, bëgg a def lii, bëgg a def laa. Man nag yaakaar naa ni dafa am fu ñu ma dëjoon rek, am lu ñu ma kii woon, waaye maa ngi ferintiku. Donc dara laa doo ci lul bañ. Waaw, lu mu ci bañul du ma ko bañ, ndax ba mu gaañoo yàgg na, te man tamit voilà, dama am sama wàll, dama ko war a jël. Donc du moom rek moom war a mun a profité ci affaire yi nga xam ne nii moom la fi maire bi bàyyi. Loolu du yoon.
Ban tey ndono nga génn.
Ndono, waaw, ndono, ñaar ñi ñoo bokk ndey ak baay.
Doon.
Waaw, seen yaay gaañu. Xale bi nee na, d'après li mu wax, nee na daal yaayam bàyyi na fi xaalis, ndax yaayam commerçante bu mag la woon. Amoon na ay magasin marché HLM.
Te daan na jaay or.
Daan na jaay or. Da doon dem di dikk, commerçante bu mag a mag ci dëkk bi la woon. Donc bi yaay ji gaañoo, 2 mois après moom dafa tukki. Bi loolu lépp passé, mu ñu laajte affaire miraas, papa ji, yaay ji ni ko sa yaay ay frère bi ni ko sa yaay mère bi ay yére rek la fi bàyyi. Te bàyyi na fi tamit ay kër ak ay terrain. Frère bi magam bi mu bokkal ndey ak bàyyi, ñoom ñaar rek lañu bëgg a tëdd ci affaire yi. Man nag moom nag loolu ca boppam la lànk ni du fi amee.
Mag ji nag war na koo mën a bokk ak moom.
Wax dëgg Yàlla.
Donc xanaa ñoom amuñu ay kilifa ñu mën a lijjanti coow li?
Ah, mais yow.
Parce que moom bu ko bëggee lijjanti nii, après ñaawoo lay jur ak fitna rek. Bu fekkee am nañu ñu leen féete kilifa.
Dem ci ñooñu rek leen ko.
Yow Mouhamed, gars yi ñooy lëjël affaire yi nga naan soo demee kilifa yooyu mag ji sédd na leen bu yàgg nga naan ma la.
Ñu noppi.
Te leen di sédd.
Maanaam day ñaw seen gémmiñ daal.
Boobu nit a ngi déglu jamono ji xalaas 4-4 ba mu toog 4-4 miraas la. Mi ngi may dégg. Ay nit a ngi déglu jamono ji xalaas magasin ba ñu yor du ci marchandise, marchandise u miraas la. Nit a ngi tëdd yeewoo ci kër fi mu nii di dem a déglu fi mu nii fa lay ndogoo biig yeewoo mi ngi doog yeewoo kër googu mu yeewoo kërug miraas la te mu tëdd ca. Nit ak may déglu la mu ndogoo biig ndogug miraas la. Lu leer laa la wax. Prête-nom yi ngay dégg, prête-nom da ngay gis nit doon alal jël turu xaalis ba tu def ci tudde ko Demba, tudde ko Daam Mbay wala Mbàkke Mbay wala mu tudde ko Cheikh Mbay. Dee Cheikh ak Mbàkke ak Daam Mbay tëdd ci alal ja. Mu wóor leen ni kii tëdd moom société bi ñu yor.
Est-ce que
da leen defoon prête-nom. Lii yoon mooy seen waa su kii gaañu kat sunu xarit la woon. Waaw dafa jëloon genn leen ci alalam dénkuñu ko def ko ci sunu tur. Alal ji nag nii la toll mi ngi nii. Bis boo leen ko waree régler ngeen ñëw noonu la war a demee. Mais gars yi dañ naan ma goog moom noppi soo demee sax ñoo la rey.
Est-ce que
waaw te bari na fi ay kër yu lëj yu bari fii nii mën naa la fi wax ay kër yu bari yoo xam da ngay gis ni ñi koy tabax yeggul. Gi nga sooy dem Tivaouane. Xam nga gendarmerie Tivaouane.
Waaw.
Mi ngi nekk à gauche.
Waaw.
Am na bâtiment bu mag a mag a mag bu nekk à droite noonu.
Waaw.
Benn terrain bi après bâtiment bu mag a mag a mag.
Terrain football bi.
Mais bagage u miraas la de. Boo xam ne mat na plus de 50 ans ma nga fa. Te mu bari ay buntu nii.
Waaw. Cey ndooy.
Après naa lax ki ko moom.
Cey ndooy.
Te gi xola te bagage yu bari looloo ci gën a ndaw. Te kook ki moom loolu dafa amoon alal jël jarbaatam. La jarbaatam la jël def turam ci alal ji fu muy dem mook jarbaat bay ànd. Bi mu gaañoo jarbaat yi dóor dóor famille bi yëpp mar récupéré lépp. Lépp la récupéré fi mu nii jarbaat ba gaañu na. Affaire bi di gën di lëj di gën di lëndëm du mus a réglé wu. Loolu nag moo nekk ci famille yu baree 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 bare bare. Nit a ngi fii di toog du amul lu mu lekk oto baayam wala ay chantier baayam di ko romb nii nii mu ci teg bëtam te mënu cee jot. Waaw.
Nit di fexe nu ñu waajalee seen njaboot waay.
Ah day na waar de.
Nit di fexe lu ñu waajalee seen njaboot waay. Ne nit ñi fexe lu ñuy waajalee seen njaboot.
Te dee dafa bette xam nga tey jii dara jotu la. Nga jékki-jékki rek dee nii fekk waajoo dara.
Kan jékki-jékki dee?
Yow
Nit waxu la de. Nit rek la wax. Nit jékki-jékki dee.
Nga jékki-jékki rek ni fes nii.
Nit la wax de waxu la nit jékki-jékki.
Am na ñoo xam ne seeni jabar.
Waxu la.
Am na ñoo xam ne seeni jabar ñooy tëdd ci affaire yi.
Waaw.
Ñii seeni ndijaay. Ñii seeni papa. Ñii seeni yaay. Ñii seen taaw. Sa taaw bu góor tëdd ci affaire yi. Ñii sa taaw bu jigéen tëdd ci affaire yi. Affaire yi du musa lëj. Waaye nag sooy xamee ne yow mii alal jii nga alali jàmbur jii nga jël doyul woon sax borom. Comprendre nga bu baax la Doyul borom.
bu baax a baax.
Alalu jàmbur ji nga xam ne ñu daa mbay mii dee ba nga tëdd ci alalam ji. Doyu ko woon sax.
Est-ce que
yow nga koy xëccoog moom.
Doy na waar.
Waaw. Am na ci ñoo xam suñu tëddee waruñoo nelaw de. Lal bi nga tëdd lalu miraas la. Oto bi ngay dawal oto miraas la. Ñi ko moom ñi ngi fii ci dëkk bi di jëli car rapide léeg-léeg ñu dox.
Wuyu ma dañ bàyyi miraas mi te yeggale.
Looy ragal?
Ah non.
Da ngaa ragal dee nag yow topp tawet de.
Yow ñeme nga ko.
Waaw bañ a ñeme.
Kon baax na jëlal.
Loo xam ni day.
Wuyu ma comme ñeme nga dee rek sedd nañ la ko jëlal.
Raison nous avons benn problème mu miraasu 24 millions te waa ji mi ngi ci tëdd ba tey te ñun ñooy xale yi ba léegi waa ji nanguwuñu koo jox.
Du leen ko jox. Da ciy takki jabar tabax ci kër. Da ciy takki jabar tabax ci kër ñu koy tuddee soirée muy baatare.
Waa baax na nañ dem.
Am na benn waay mu la fi doon wax ma ne la dafa dañ ko gis quartier R100. Te ne Koungheul la jóge. Te ma ne la def na fa benn moment boo xam ne nanguwut a wax am na ku ko naxtaan ba mu wax nu mu tudd ak nu yaayam tudd ak nu mu papaam tudd.
Dëgg la.
Ay mbokkam jël si nañ ko.
Alhamdulilah.
Xalaas bii ñuy waaj a indi. Ki benn femme la boo xam ne nee na dafa dëkkoon ci kër. Am ay locataires yu mu dëkkaloon. Ci locataire bi da ci am benn couple maanaam jëkkër ak jabar.
Nee na jëkkër jeeg jabar ji am problème, jabar ji di wër di wax ne moom da doon génn ak jëkkëram.
Ne moom ndaw si da Waaw.
doon génn ak jëkkëram. Ci li femme bi wax. Nee na ci noonu la ñu amee problème ba femme bi joob ko, maanaam liggéey ko, ba nee na day dox, day toog di am yu muy sentir ci yaram, xamul fu mu jugee. Boobu ba léegi moom sëy na, divorcé, mais nee na góor gu ñëw doo fa toog, da ngay delluwaat. Te nee na amul sikki sàkk ci ne femme bi ko doon accusé ne day génn ak jëkkëram moo ko ko def.
Ndeysaan.
Léegi nag ku ko dimbali la bëgg.
Ñu déglu ko ba
jox ñu.
Maaleykum Sénégal, man nag maa ngi jàllale message bi pour Sénégal, ku ko si njëkk ku ko dégg daal, maa ngi ma si jàppale te Yàlla tax. Yàgg na trop boobu ba tey, léegi mu def 10 ans ma tàggu sama jëkkër ba tey. Yàgg na ñu ngi divorcé, yàgg na. Léegi nag un jour ma amoon benn sama benn dëkkandoo daal, moo ma suulee woon sax. Léegi en même temps jëkkër ji dama daan ma jéem a aborder et tout, lijjantiwu ma ko, xooluma ko. Ndaw si ñuy dem ba ci yàgg, un bon jour mu quitté ci kër gi, yaa ngi dégg, mu quitté ci kër gi, génn toxu. Mu jékki-jékki un jour mu sosal ma ne ma man maa nekk di topp jëkkëram, man maa ko nekk di maa ko yàqal sëyam, parce que moment boobu jëkkër ji amoon na doom, mais moom bi mu sëy jëkkër ji amul woon doom, amuñu woon doom. Léegi jëkkër ji jëlee doomam ci kum ko amal woon, indi ko ci kër gi, jox ko jabar ji nga xam ne amul ak moom doom. Léegi ndaw si di ko yar. Un bon jour seen problème mi ngi jóge ci xale bi. Moment boobu sa fekk moom dëkk fa, tu vois. Léegi moment boobu xale bi mi ngi ci loxo jabar waa ji. Ñuy dem nekkate moom bu jëkkër ji xëyee liggéey, mu jàpp xale bi di ko dóor et tout. Foofu la seen problème démarré. Léegi ndaw si di ma woo téléphone, di ma embêté tout le temps, parce que man xaw ma woon sax fu jëkkër ji nekk. Mais à souvent daf may woo di ma nemmeeku et tout. Maanaam sama jëkkër di dégg naa day doxaan, waaye ki ma njëkk a jot bu koy doxaan dinaa ko indi problème bu rëy et tout. Depuis loolu nag mooy menacé et tout, sëyam ci xale bi la yëngatoo. Léegi mu jaaree faneen nag, àdduna bi yëpp ne dina ma yàq. Boobaak léegi 10 ans ngi nii, góor gu ñëw day dem, góor gu ñëw day dem. Amatuma benn yaakaar ci góor. Sama yaram bi def na ci liggéey, parce que ay bambara lañu. Liggéey bu metti. Bu ma tëddee sama yaram bi des fois day mel dafa am lu ciy dox dimanche, sama biir bi di funki. Léeg-léeg damay tëdd ba guddi di gént yu bizarre, te yooyu métti na trop trop trop. Maa ngi doon sàkku ñaan daal, ku ci mën dara baa nga xam ci dara ñu ma jàppale te Yàlla tax. Sonn naa trop, góor sax mënuma jëriñ. Ku dem bay xooxu fu la rek dootuma ko gisati. Loolu daf ma métti, daf ma métti trop. Maa ngi nii 10 ans ba tey bi ma tàggoo sama jëkkër ba tey amaatuma jëkkër, te sama biir bi day funki guddee, sama yaram bi tàng mel ni safara lañ ci def. Te ndaw si nee na ma lu ma gis rek moom la, yàgg na.
Ban lii doy na waar de.
Ma wax li ma ci xam.
Luy ma wax li ma ci xam.
Ah, dama koy laaj rek.
Sa xalaat.
Waaw.
Ah, lu ci sa xalaat.
Élément bi biñ ko bi ko sa copain nu mu tuddati?
Thiassé.
Déedéet.
Vincent.
Vincent. Moo mu la fi fekk Vincent enregistré ko. Bi ma ko Vincent enregistré pare yónnee ma élément bi, ma déglu ko. Bi ma ko dégloo, ma ne ko Vincent, ma mon ko sa ndaw si am na lu mu waxul. Mun ma non, xam nga Vince, non nooy baan non, man ko laajaat ko, am na lu mu waxul. Non baan, yow da ngaa compliqué quoi. Man ko demal nga wax ak moom. Une heure de temps après, Vincent woon ne ma baan doon nitan. Man ko mun ma ndaw si da doon doxaananteeg waa ji bañ bett leen.
Waaw.
Man ko ah, loolu des na ak lan? Mun ma bi leen bettee ndaw si tëkku ko. Ci la sax sëyu ndaw si amee problème ba mu tas. Ba ko ndaw si tëkkoo nag ba léegi nag moo waral muy dund lii. Man ko looloo tax man la ndaw si am na lu waxul. Sooy ñëw xalaas di nettali, da ngay nettali lépp. Sinon soo nettiwulul lépp, ñun dinañ décortiquer li ne ca ginnaaw te waxoo ko.
Booy ñëw xalaas da ngay nettali lépp.
Lépp.
Boo nettaliwul ñun dinañ
siwul lépp, dinañ xam ne am na lu des, dinañ wax xam ne am na loo waxul.
Logique pour logique.
Voilà, am na loo waxul. Newoon naa la fi ay jamono da ngay luwe ci kër ak gone yu jigéen yaa ngi may déglu, ñu ci bari dañoo luwe ci kër te duñ fay.
Dañuy génn ak borom kër ga, duñ fay. Lim la wax kay du dañ.
C'est que dama bëgg wax au secours. Dama bëgg woote wal.
Mais dëgg la.
Baat di ma rey.
Duñu fay. Ay geleng may déglu, ñu ngi ci immeuble toog di fay, di liggéey, loué fa appartement, duñu fay dara. Suñ dëkkee premier, borom kër gi su gaaree fa lay jëkk a jaar ba fa mbuus. Su jabaru borom kër gi génn tukki, fa la ñuy goor tëdd fa, duñu fay. Li ma lay wax kay du dañ, mën naa la cee wan yu leer.
Ay Sénégal, dimbali leen ma au secours.
Ah déet.
Ay waay Sénégal, dimbali leen ma ci Ndoye Bane.
Waaw, loolu la, lu mel nii nag moo dal ndaw si. Waaw, loolu tamit jarul sax.
Mais daal ndaw si daal laal lu mu warta laal.
Waaw, laal léeg-léeg la nga laal loo xam ne vraiment da nga cay taq rip. Des fois nga laal loo xam ne da nga ciy taq rip. Jeeg ji am na ñoo xam ne kenn du laal seen jëkkër de.
Ah.
Billaahi, soo leen laalee taq ci rip.
Dégg naa dëgg de. Xanaa may toog rek yaru.
Waaw, nañ ko dimbali rek, ku ko mën a dimbali pour mu faju nag, na nga ko dimbali mu faju, ndax biir baa ngay neewi, yaram waa ngay ami picc ki góom, waaye wax dëgg Yàlla dafa laal yëfi jàmbur.
Est-ce que jar na ko?
Jaru ko moom. Wax dëgg Yàlla jaru ko.
Wax bi nga ma waxee soumettre sa kii yi nu mu tëddee, objection yi, xalaat yi nga ci am ak li histoire bi demee, dama ne la. On n'est pas des juges. On est des journalistes. C'est pas à nous de juger qui que ce soit. Moom lii la ñu wax. D'accord, comme tuddul tur, accusé wul, néewul diw la wala diw la. Dafa sàkku ndimbal, nañ ko jàppale. Lim def ba lii dal ko, du ñun ñoo koy juger. Li ko dal la bëgg ko ci jàppale. Nañ ko jàppale mu faju. Man loolu mooy sama xalaat. Après xëy na bu ci jógee dootu ko defaat.
Dëgg la, c'est que nag soo di ñaan, gis nga docteur, soo demee ci moom bëgg mu faj la, da nga koy wax sa jàngoro yëpp, waaye bu ko ni rek bëñ buy mett laa yore.
Mais ñun duñuy docteur ba.
Fekk am hémorroïde nga ca.
Non, déet, taxaw wax la, duñuy docteur.
Non, doxuma duñu doxuma ay docteur. Dama ne moom dafa ñëw pour bëgg ku ko dimbali mu faju.
moom tey bu dem bu ko sëriñ Waaw.
Li la dal, lu la ko def, lu xew, lan la, nga wax lépp. Dama doon suufu jabar jëkkëri jàmbur.
D'accord, léegi.
Loolu la.
Bii sa bagage la. Lu xew fii?
Suñuy bagage la kay.
Kii luy problème am?
Yoo wax koy wax te du xam nga ko. Loolu tax nga bëgg bu ko sëlax di ay Mouhamed Ndiaye.
Ok, boo xëyee jox Ok.
mooy affaire circoncision. Waaw.
Lan mooy circoncision? Ñun du ñuy tubaab de.
Mooy jong.
Waa jong.
Waaw, jong daa ñaaw, nee nañ xarafal la ñuy wax.
Waaw. Booy bi daal magum jëmm la, waaye jongoogul. Ba léegi mag la. Grand la, grand. Muy jongoogul de.
Wax ma.
Waaw, xarafagul boog.
Waaw, léegi wax ma lan la.
Dafa jongoogul.
Waaw, léegi nag te ñaata at lam?
War na am ay 25 ans, 30 ans.
Waaw, léegi lu ci solution? Day ñëw ñu boole ko.
Waaw, nee na daal nañ ko boole
Non, moom. Ku ko def ci sutura la bëgg.
Waaw, loolu am na moom.
Lii mës nañ ko fee def.
Waaw.
Gis nga.
Mës na am ku benn ku góor ku mag.
Waaw.
Koo xam ne jàppale woon nañ ko ci loolu.
Su ma juumul, gendarmerie lañ ko xarafal.
Voilà.
Bubs.
Xaw ma benn gendarme moom woowoon. Comment est-ce que du kase? Gendarme kase moom ma woowoon. Nañ la ñëw ñu dimbali ko.
Bubs.
Waaw.
Barke borom Tuubaa, sama waxee ñu ni Ndoye Bane day wax rek.
Ah.
Dëkk bi li fi nekk ci ay mag te jonguwuñu, kenn xamul nu mu toll. Barke borom Tuubaa, billahi wallahi tallaahi.
Ndoye baax na.
Xam nga lu tax man dama cee am lu leer. Xoolal, dama cee def émission samedi ak benn paa bu ñuy wax Demba Faye. 2 jours après ma dem kër Demba Faye. La ma fa fekk ci ay nit ñuy wax ak Demba Faye pour ñu def ko ci sutura, kenn xamul nu mu toll. Man xawma loolu pour lan. Kii papaam dafa gaañu, ay mbokkam fàtte nañ ni sax jongoogul. Ñiy dund situation bi dañoo bari te dëkk bi dëkk sutura la, dañ naan mogoog moom rek noppeek moom rus koo wax. Imagine xale bu am 15 ans fii Sénégal, soo jongul doo ko wax kenn, da ngay noppi rek dem ak moom noonu, da nga koy rus a wax.
Waa léegi.
Complexe boobu noonu fii amulay soo jongul neel jonguwuma, nga dem nga jongu mu jeex. Mooy la kii.
Xam nga man sànq maa ngi woo waa Sénégal au secours.
Waaw.
Mais Ndoye.
Mais dégg.
Waa Ndoye dafa nànk, xaaral ñu déglu ko.
Ay, ñu déglu ko.
Nañ ko déglu.
Ay ca.
Sama papa dafa teel a génn àdduna. Su ma juddoo yàggul dara ci la nelaw. Ma nekkoon xale bu tuuti. Dem naa ba majeur nag, ba màgg ba doon mag. Maa ngi nii dugg bu ma néeg góor pour que ma si mën a dimbali rek, defal ko te defal ma ko te Yàlla tax, ci sutura ak njekk ak teraanga, ndax maa ngi fekk sama famille te teewul xool waxuñu ma si loolu dara dara dara. Dem naa ba fi ma toll nii, dama koy xalaat, damay am lu ma metti torop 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 torop. Musuma ko jooy fenn nag. Ma ne xaaral ma essayé
Jooy ko fii, xëy na Yàlla dina def nit ku baax ku mu ci mën a dimbali, defal ma ko sutura ba li mu si bëgg daal, ba Yàlla fayal ko boppam daal. Loolu moo nekkoon sama problème, parce que instant yi wax dëgg fa Yàlla affaire bi ñu ngi ma yóbbee xalaat yu métti, neexuma daal. Dem naa ba doon mag, maa ngi ni duggaguma néegu góor. Ma doon sàkku nag dimbal ku ma si dimbal te Yàlla rek tax, defal ma ko sutura ak njekk ak teraanga.
Ban non ban émission bi jeex na, wàcc na.
Gone gi fii di dégg dégg.
Ban ban.
Suñuy defati xalaas na nga toog a nee.
Ban ban ban.
Waaw.
Wàcc nañ, émission bi jeex na.
Su subaa. Dafa am ñoo xam ne dañ ma doon waaj a porter plainte ndax lu ma waxoon ca QG. Su subaa naa la indil benn élément boo xam ni élément wu viol la.
Kii ñu ne.
Waaw.
Ñu wax ko mu dem ci docteur Esther. Da koy def au laser.
Laser.
Waaw.
Laser wóor naa.
Sa waay. Te c'est pas cher. Wuy ma.
Nañ ko def ni ñu ko defalee rek.
Déedéet.
Ndax moo kii.
Wuy ma.
Na ko def.
Ban émission bi jeex na.
Waaw, baax na, jeex.
Ban émission bi jeex na. Nga ne danga ñu indil lan?
Benn élément viol, benn élève CM2 bu maître am violé. Xale bu am 14 ans. Maa ngi élément yi et tout. Tey jii moo bon dama ko monté gul woon, moo tax indi lu ma ko, mais tey dinaa ko monté suba ñu teg ko. Am na ci yeneen ak yeneen yu ci xew ak certificat médical beeg police ak lépp coow la ci xew ak yëpp ba léegi nii. Papa ji monsieur Touré mi ngi ci topp. Ak beneen xale bu jógee Casamance ñëwoon doon jàng daara fële ca Ndar. Daa daw ñëw Ndakaaru. Ñëw fii ci Petersen bi di Dóor waar, mais benn gars nag bu baax moo ko jël récupéré ko. Samedi
Mooy xale bi sant Gay.
Gay, waaw. Voilà.
Jóge Casamance te waa ji ne téye na ko 6 weer.
6 weer. Léegi nag ginnaaw ñu ngi koy jàngal métier gi yëpp. Mais loo ko jàngal métier du sa doom te dafa réer, moom dafa bëgg.
Ay waajuram.
Ay waajam ñu jël si ko, même suñ koy joxaat. Mu yor ko, mais vraiment waa defe naa mi ngi tudd Mamadou Ndiaye, xam naa sa mbokk la. Mbokk mbaay maam ñaxalaalo la, mu nga fee ca kii di jaay puna.
Pompier. Maa ngi lay gërëm.
Su ma nee maam ñaxalaalo rek mu ne ma nii maam ñaxalaalo sama maam la ñun ñëpp.
Baan maa ngi lay gërëm.
Ah, maa ngi lay gërëm del sant moo bopp.
Baan émission bi jeex na.
Est-ce que jeex na?
Baan. Émission bi jeex na, dégg.
Waaw, mais def ma dara tey de pourtant.
Dama ne la jeex na rek Mamadou Mohamed.